Dégg.
Wala waxtaan bi aussi am na solo lool.
Macha Allah.
Ñi nga xam ne ñoo fa teew it, vraiment képp ku ne vraiment am na lu Yàlla may. Macha Allah, Yàlla Yàlla xeeb dolli.
Jërëjëf président.
Parce que lamb aussi vraiment su ngeen koy wax. Je crois yéen yi teew foofu, vraiment ku ne am na lu mu ci xam. Kon nag li ma leen mën a wax daal, di leen féliciter. Ku ne maa ngi dégg waxam. Ak opposition moom. Ak li nga xam ne moom ngeen di wax nii.
Abdou waxal, waaw.
Lamb moom vraiment lamb rek la.
Macha Allah.
Lamb it kenn du wax lu dul lamb. Kon nag li ma leen wax daal mooy maa ngi leen di féliciter daal, vraiment kontaan naa aussi ci waxtaan bi.
Jërëjëf président, jërëjëf, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, yow mii aussi maa ngi lay féliciter bu baax.
Ñu ngi lay xaar ci plateau bi nag.
Incha Allah, yow amul benn problème.
Incha Allah, jërëjëf.
Maa ngi nii yow Djilass, maa ngi Djilass. Non, damay béy, damay béy.
Ah, yaa ngi village aca, kon nga nuyu ñu waa Djilass ñëpp, incha Allah.
Damay béy, damay béy. Ah, yéen toog leen, su ngeen paree nag ngeen ñëw béy bi ma dugal.
Waaw, incha Allah, waaw. D'accord.
Jërë ngeen jëf waay, jërëjëf.
Merci, merci président, merci, merci Sagne, jërëjëf, merci bien, merci, merci. Aca Mbaye, nga baal ma, waaw.
Xam nga lam léegi abu business la.
Waaw.
Business la, da ngay calcul yow ci sa bopp. Promoteur bi, xam nga lam boo ko calculer dafa métti. Da ngay xool itam yow ci yow promoteur bi, balaa promotrice bi, yow yi teg lamb. Da ngay xalaat, da ngay calcul amateur yi ak luy kii. Loolu lay nekk parce que facteur de développement la.
Ki nga jàpp ne boo ko engagé, si la gars yi di gën a ñëw ak
Waaw, parce que léegi itam boo ko calculer, lam léegi dafa métti. Promoteur bi ñëw jof yor production bi, abu waxal. Dem indi xaalisam fële, moom day xool amateur bu mu kii. Loolu kese la, parce que boo ko calculer ci saison bi ren, calculer, xam nga wax nga ko léegi. Mbayang boo ko calculer yu bëri ci. Ñoom la ñu jël. Am na saison passée yoo xam ne jël loon mbayang, mais saison bi jël nañ ko. Parce que lu tax promoteur yoo xam ne ñoo ko jël, mbalaa itam promoteur yoo xam ne ñoo ko jël. Dañu calculer ñoom ci seen bopp it, nekkul ñu bañ yeneen, mais ñoom dañu wut. Facteur de développement la. Lam itam da ngay xool nu mu doxee nga doxee na. Loolu kese la.
Très bien.
Parce que ju affaire bi moom, aar bi ak cosaan bi, ñoom yëpp ñoo ko bokk. Mais nag itam lam léegi moom, parce que lam léegi dafa métti.
Waaw.
Ci surtout saison bi jógee nii.
Boo dugalee xaalis da nga koy rentabiliser.
Booy dugalee xaalis, parce que itam million du caaxaan. Ay nag du caaxaan, parce que nag xaalis moo ko jënd. Moo tax itam yow ci sa bopp, yow boo nekkee promoteur bi, da ngay calcul amateur yi. Fu ñu jël, fu ñu boo xam ne bu ma ko tegee sama xaalis rek, amateur di ñëw. Yow foofu ngay calcul.
Waaw.
Loolu la.
Macha Allah.
Waaw.
Modou, naka nga expliqué choix wu Mbayang bi? Le choix massif.
Mbayang ak Momo. Waaw, bon, comme Comme ni ko ñëpp xalaatee rek.
Waaw, moom moo dinañ si ñëw, waaw.
Xam nga lamb moom léegi promoteur bi day business. Te da lay wóor ko ne du question ne diwa mën diw, déedéet. Mën na amu fi, parce que boo xoolee ñoom ñëpp benn bi lañ woy. Mais nag Yàlla dafa am lu mu may Mbayang. Mbayang Yàlla da koo may mbooloo.
Mbooloo.
Mbooloo, waaw. Te mbooloo boobu say boo ne engagé nga Mbayang dimanche, da lay wóor ne moom di nga am 50 billets 10 000 10 000 yoo xamante ne ay nitam lañ, dañuy ñëw seetaan si. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci làmb uniquement Mbayang.
Ñoo xam ne Mbayang rek.
Mbayang kese moo leen di indi, leneen indiwu leen. Lim na Mbayang woy rek ñoom kontaan nañ. Seen yoon ne ko ci mbër yi. Boo xoolee mise yi ñëw, mise yi ñu mujjee tëgg te régal woon yëpp. Boo xoolee mbër buy tax ñu wax ñëwul.
Mise yu mag yëpp ah.
Mais pourtant public bi dañuy ñëw parce que Mbayang bu tege bu commencé di woy rek gars yi dañuy kontaan. Kon loolu Yàlla da ko def ci Mbayang. Xëy na defu ko ci ñeneen ñi. Kon boo xoolee nag man mii di wuti nag, ma teg 2 millions 500 wala 3 millions. Te mu wóor ma ne moom su ma woowee Mbayang lu mu gàtt gàtt gàtt, dina ma indil lu mot 50 personnes, 100 personnes. Ah, ma woo ko nag.
Nga woo ko quoi.
Nga woo ko moo gën.
Pour mën a rentabiliser.
Pour mën a rentabiliser, parce que loolu da ngay wut. Bëggoo tëgg sama waay ngir kii sama nit la. Xaaral ma woo ko, fekk sama waay tamit après voilà quoi.
Macha Allah.
Revenu te sama waay xaalis léegi moom ut am ko jafe na.
Jafe na.
Kon boo koy liggéey nag, mën nga ko liggéey de sorte ko dina la indil dara quoi.
Macha
Man la foofu laa yaakaar ne foofu moo tax gars yi def loolu parce que
Macha Allah, très bien. Kon Abdou, yow tam ci même lancé bi rek de, Momo sur les 22, 12 yëpp Momo moo ko tëgg. Donc 54% des galas Momo, 3 yi Palo, Maodo 5, Babou Faye benn, Abdoulaye Diagne sax def naa yaa ko indi woon, mooy tëggkatu Diofior, Souley Diagne yaa ko indi woon, mooy benn. Yow tamit foofu le choix de te 12 yi Momo tëgg yëpp kii la si àndal tamit Mbayang. Le choix de Momo pour yow tam lan la, lu ko lan la?
Le choix de
Momo Ngom. Li tax ñu gën ko choisir fi Dakar. Moom 54% gala Dakar yëpp Momo Ngom moo ko tëgg. Pour yow le choix bi c'est quoi?
Comme li ma la wax léegi ci woykat yi rek. Xam nga ñoom yëpp ñoo bokk ndey ak baay.
Ok.
Boo xoolee Génération yi xew léegi, boo yi nga xamante ñoom ñooy tegg léegi. Boo xoolee ñoom yëpp benn tegg bi rek la ñuy tegg. Parce que li tax ñoom teggkat yi ñoo bokk ndey ak baay ñoom yëpp. Boo imaginer tey Doudou Kane bu waree tegg tey par exemple, géwél yi nga xamante ne Baboucar lañ nekk, ñoom yëpp ñoo bokk. Mën nga jëli fale andi. Wala mu Souley Diagne ji tegg mën na dem Loul Sessène wala mu Jilaas jëli. Comme boo xoolee ñoom yëpp ñooy tegg benn kii, mais question de choix la rek.
Choix la.
Waaw, question de choix la.
Li tubaab naan goût et couleur ne se discute pas.
Nit ku ne yaay xool ne xëy na kii xew na wala kii na nga jëm jël ko andi ko. Waaw, mais man moom damaa jàpp ne képp kuy tegg ñoom yëpp ñoo mun tegg. Man loolu laa jàpp. Ñoom yëpp ñoo mun tegg, ñoom yëpp ñoo mun woy. Man loolu laa jàpp parce que man heure bu may tegg làmb, bu njëkk Maodo laa doon jël. Mais Souley Diagne comme suma mbokk la nekk suñu géwél, ñoom yëpp daanaka képp géwél boo gis bu tegee rek da ngay
Kóllëre, parce que même day faatu deux yi mu ñëw.
Voilà.
Naa benn bi yaa koy indi.
Waaw.
Benn yaa beneen def naa waa arène association arène.
ñoom yëpp woyal nañ ma parce que Suma première làmb Faya mu ma ko njëkk a woyal.
Kóllëre la quoi, waaw.
Mbayang woyal na ma ñaari làmb, xama ñaar, xama ñett daal, xama benn. Li ci des Ndey Faatu.
Ndey Faatu.
Moo tax ma ne la ñoom yëpp boo xoolee benn benn la ñuy woy. Mais ku nekk nag am na lu la Yàlla may ci sa voix ak ci tëgg bi. Mais ñoom yëpp, muy woykat muy tëggkat, ñoom yëpp ñoo bokk ndey ak baay. Mais nit ñi ñooy choix def choix rek, comme kii Mbay nu mu ko waxee léegi. Boo xoolee ba xam ne xëy na bu ma ooyee Hamad Baboucar wala bu ma xooyee Souley Diagne, bu ñëwee nit ñi dañ ñëw. Dina am lu mu ma andi. Nga jël leen rek.
Nga jël leen.
Mais ñoom yëpp ñoo bokk ndey ak baay, benn kii la ñuy teg. Pour man loolu laa jàpp quoi.
Macha Allah.
Jàpp ma ne kii moom mun wala kii mënul. Ñoom yëpp a mën.
Ku nekk ak ki li la gënal.
Waaw.
Weex a ma gënal ñuul, kenn mënu ci.
Voilà.
Kenn. Très bien, Babou, la duggagum nga ci làmb frappe nga dugg ko?
Non, duggaguma de.
Lan moo waral loolu?
Mais léegi rek yàggatul rek. Saison bii di ñëw moom, incha Allah bëgg naa bëri kii moom arène. Waaw.
Yow kañ nga dugg ci làmb? Ñaataat nga am ci ñaataat, kañ nga dugg ci làmb?
Làmb yàggul noonu de.
Yàggul noonu.
Fin de kii daal su ma si naka 2020 daal. Si laa gën a focus si làmb ji.
Donc 5 ans quoi.
Waaw.
5 ans nga am ci làmb.
Waaw.
Léegi lan moo tax 5 ans yëpp xalaatoo sax xel xalaatul ci dugg? Parce que mbëri lutte simple bëri lu loolu da leen xaw a yàqal mooy dañoo yéex a dugg ci frappe. Pourquoi boobu 5 ans yëpp sa xel nekkul ci?
Non, Nekkoon na si sax, mais après dama amoon jamono yoo xam ne dama amoon gàllankoor quoi.
nga dugg?
Demoon naa ba yenn moment sax dama toogoon. Waaw, parce que même grand yi sax, grand yi mën nañoo seetlu loolu. Dañuy toog diir lu yàgg duñ ma gis ci làmb ji. Nekkul ne damay bañ a bëre ji nag. Damay fekk si ay tolof tolof. Waaw, moo taxoon quoi. Mais instant yii moom maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, bëgg naa daal déwén moom. Waaw, bëre arène quoi. Waaw.
Macha Allah, très bien. Mbaye, dafa am lu ma lay laaj, phénomène boo xam ne ay promoteurs yu fi nekkoon daaw daanaka kenn gisu leen. Jax par exemple, Jax daaw tëggul, maam koor góorgóorlu def naa tëggul, Ablaye Diobou Soum su ma juumul benn yoon Benn yoon quoi la, benn yoon la tëgg.
Teg naa. Tegul.
Su lay sañ tëggul, c'est-à-dire que du ñaan tëggul, mbingaan mii di ñu wax tëggul. Yow naka nga expliquer le fait que yenn promoteur.
Man teguma.
Yow tëgguloo, waaw, tëgguloo. Lan nga expliquer que yenn promoteur tëgg daaw wala yooyu ren tëgguñu, noo ko expliquer?
Jax maa ngi koy nuyu parce que keroog tase nañu adresse Senghor. Bu ñu joxee date yi foofu.
Ah waaw.
Foofu la ñu yendu keroog. Teguloon, ñëwoon na itam. Ñëw na ci saison bi, wax na moom ci saison bu soobee Yàlla dina teg.
Kan moom Jax?
Jax.
Waaw.
Keroog ñoo yendu keroog. Xam nga itam Abu, comme lu ma wax léegi rek ci tëggkat yi ak woykat yi, moom lay wax. Lamb ji, lamb dafa métti. Xam nga million du caaxaan. Teg million itam Abu, too itam doo am résultat boo xam ne kii na da ngay reculer, parce que promoteur boo gis muy teg lamb am na leneen bu muy liggéey. Xam mbay kalo buy di lijjante xaalis jëw teg. Moo dundu dem lijjante xaalis day teg, Abdou Wahab dem lijjante xaalis day teg. Lam dafa xaw a métti, moo tax itam problème bi mooy yu bëri ci dañoo reculer. Ma ñëw nag ci ñaali lam bi ak poids yi. Poids yi bokk na, poids yi yegg dañ koy jooy.
Poids yi mooy la balance.
Balance bi bokk na yu gën a pénaliser li simple Dakar.
Dakar.
Gis nga am na itam lu may lancé, loolu dañ ko dindi woon fii, muy nag yi. Malick tak ñu ngi koy nuyu, président CNG, parce que itam ci adresse Senghor léegi wax nañ mën nañ teg ba 2 millions. Parce que pas yi rek le 27 bi bu ñu tëj seen kii 2 millions la ñu tegoon. Lan bi keroog foofu la ñu nekkoon. Mais itam nag yi bu ñu mënoon tegaat nag Dakar, parce que nag dañ ko tere woon, mais lu ñu ko tere woon nekkul loolu ci problème CNG, ci problème promoteur la woon. Parce que lan la abu loolu de ba tey sax Babou Soudiane ngi nii mbër la. Boo tey day dal mbër yi ci àll bi.
Mbay mënul teg lam wax ko teg naa huit nag balaa neuf nag balaa 10 nag, nag yi nag ñetti nag ñeenti nag nga dugal ko ci benn maalu oto. Xam nga loolu du nag.
Rey mu dee, reyul mu dee.
Waaw, xam nga loolu du nag. Te loolu itam promoteur yi ñoom bu ñu demee nag boy autorisé ko fii, nañ ko promoteur buy teg lam supervision nañ dem xool ko. Parce que itam promoteur am na yoo xam ne dañoo bëgg lu yomb. Parce que loolu moo taxoon ñu tere ko Dakar.
Waaw.
Mënoo waxee da ngaa teg nag mbër bi jël nag yi nag, parce que bakkan moom Yàlla moo ko yor. Mais nag nit booy dem marché booy jënd, jëlal sa bopp.
Tur nag Wala nga teg oto, oto bi.
doo jël lu baaxul. Oto bi du am kayit. Dem garage
du mës a daw, du mës a daw sax.
Waaw, xam nga loolu boo ko calculer mu ne oto mbër yi nekk foofu di bëri di bëri ba ngoon jot. Ah, ku ñibbi oto bi bu mënul sax jëriñ ci oto bi. Loolu àq la. Problème bi nag promoteur yoo xam ne teguñu ñoom ci seen bopp, promoteur bu nekk rek yaa xam lu tax tegoo. Parce que nit moom toujours ci place nit, nit ki mënoo xam. Mais boo ko calculer tey nañu xoolaat lambu ji c'est simple bi. Xam na arrière bi mooy ñun wax nañ ko mooy poids yi. Babou Soudiane mu ngi nii, mbër booy mbër yi nga invité Abu. Mbër booy invité boo ko waxee poids yi mun nañ ko kii poids léger lay def. Pourtant day am na boo yoo xam ne ñu ngi bëre poids léger ci àll bi. Ousso Diarra ren ci première saison def na raw gadu yéeg poids léger. Ous bu ñëwoon tey du jooral raw gadu, jooral la jël raw gadu, kii jël ko foofu Mbour Tefes. Foofu la jël yéegee poids léger. Te Ousso Diarra tey boo ko indoon fii Dakar mënul bindu sax poids léger.
Kon daal Da nga jàpp ne balance bi dañ ko war a.
Balance bi dañ ko war a dindi, dañ ko war a dindi, dañ ko war a dindi.
Kon loolu bokk na ci li tax promoteur yi gisuñu seen bopp carrément.
Non, waxuma ne promoteur kiiwul, xam nga dama la wax léegi ci wax maa wax ko promoteur bu nekk. Yaa xam lu tax tegoo.
Ok.
Parce que nit ki moom place nit ki ko kii. Jax wax na moom Jax keroog tase ne Adrien Senghor. Moom dafa voyagé woon. Bu diggante bi moom date bu mu ko mu joxe ko, mais ñëw na jël na ay datam. Waaw, mais nag promoteur bu nekk mag mënoo ma jël ci place bi te diw lii moo tax tegul.
Moo tax, ok.
Waaw.
D'accord, très bien. Modou, yow noo expliquer le fait que yenn promoteurs yu mag yi vraiment reculé daaw par exemple tëgguñu, loolu noo koy expliquer?
Bon, première explication bi daal mooy daal dëkk bee métti. Dëkk métti, làmbu yàqu. Te tey nag mënoo jëli fale xaalis, yaa xam na nga lijjante xaalis ba am ko. Ñëw tëgg ko arène Adrien Senghor soit terrain gaal gi mu yàqu ci loo xamante ni sax mooy da ngay mujj soit nga banque ba. Wala lii ak lii di la topp. Loolu promoteur yi amuñu fond boobu noonu. Dañuy balaa ñu tëgg làmb dañoo laqarte fi laqarte fi boole. Ñëw tëgg. Ci turu nit, souvent association la, mais ci turu benn promoteur lañ koy def. Léegi nag daanu bu amee day rey association boobu noonu. Kon bokk na ci loo xamante ne bokk na ci promoteur yi ñëwuñu. Ku mel ni ñoom Maam Jaara Cang, ñoom dañoo tëgg ay mise yu bëri. Ñoom.
Ñoom Jaara Cang ñu ñëw nañ de.
Ñoom Zo
dañ def coalition boo xam ne kenn xamul lu mu doon. toujours moom ak Diouf Fodé la Maurice Diouf ak xaw.
Ñoom mu ngi noonu bu
Doo xam kuy tëgg.
Bu njëkk amuloon.
Waaye
am na ñu bëri ñuy tëgg tey coalition la ñu tëggee.
Waaw, dañuy làqu ci dañuy kii quoi.
amuñu 5 millions wala kii dëkk bi métti na. Deuxièmement aussi, am nañ ci part de responsabilité ci lii absence promoteur yooyu. CNG am nañ ci part de responsabilité.
Ci naka?
Ci naka, merci beaucoup. Ci balance bi.
Balance.
Ci balance bi bokk na ci li nga xamante ne promoteur yi sa wartu ñëw tëgg 5 millions, 2 millions fii Dakar. Parce que tey boo wootee 5 millions tey, mbëru poids léger yi tax Babou Soudiane mu ne mbokkante ba ñàkk tooy xëpp, doo ko fi gis. Comme ni mu la ko waxee, ay mbër raw gadu poussière lay bëreel fii nii. Ouz Diarra saison 2024 2025. Bëri na ci raw gadu jël ko soo nga yéeg poids lourd. Soo nga yéeg poids léger. Imagine toi nag Ouz Diarra ku bëri raw gadu ren, soog a dugg poids léger, nga ñëw fii nii nga yóbbu ko poids lourd, parce que bu ñëwee poids am day ëpp poids lourd directement lay jëm.
Très bien.
Te sax mun na fanaan fii ba bët set rang nga yéegal ko poids lourd duñ ko bind. Ndax lan la ñuy def? Favori. Favori la ñuy njëkk a bind. Loolu bokk na ci loo xamante ne bu bokkoon ci làmb. Tax na aussi poids léger yu bëree bëri bëri mënoon na ñëw bindu si ci poids lourd Adrien Senghor. Mais dañoo gedd Dakar complètement. Ndax seeni balance. Balance bi moom nañ ko seppi teg fale. Koo wax ci amateur, muy amateur muy mbër, amul kenn ku ci muy promoteur. Amul kenn ku ci d'accord ci balance bi. Balance moom CNG ñoo ko defal seen bopp. Xaw ma luñ ci am. Mais daal ñoo ko tënkal suñu bopp, forcé ñu ko far force na ci lii la ñuy dund.
Macha Allah.
Loolu bokk na ci li rey làmb ji.
Très bien. Abdou, en tant que promoteur tam naka nga expliquer le fait que promoteur yu bëri daan tëgg ren soit tëgguñu wala li ñuy tëgg xaw a néew, loolu noo ko expliquer en tant que?
Waaw, loolu moom soo ma ci laajee moom dinaa ci sawar a tontu. Ndax man promoteur la, amateur la, maa ngi ci làmb ji daal. Ren mii sax jëluma date quoi.
Jëloo date ren pour tëgg déwén?
Non, non, Man Ren moom du ma teg, damaa reculer ba taxaw fële.
Kon da nga fas yéene bañ tëgg déwén? Da nga bëgg.
Damaa daw.
Da nga daw bañ a tëgg.
Waaw, damaa reculer.
Lu waral loolu?
Ren moom dëkk bi dafa métti.
Dafa métti.
Dëkk bi dafa métti.
Dafa métti.
En plus boo tegee sa làmb amoo parrain, day xaw a doy waar. Li ma ci tegaat itamit, ñii defar ngeen làmb, mais am na lu ngeen yàq ci làmb.
Acca.
TV TV.
Waaw.
Ngeen baal ma nag, su may su ñoom yëpp su may gaañ lañu. Xam nga lu tax ma wax ko? Man heure gis nga TV TV, heure buñ ko mosaan a wax dama leen di jëlal part.
Part.
Mais waxtaan wax digg ci gën.
Waaw.
Comme ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo bokk affaire bi, ñi ñoo bokk làmb ji. Kenn mënul dem bàyyi sa morom. Nañ jàppalante te Yàlla rek tax. Gis nga tey ci suba avant may ñëw fi Padoa la laa fekk benn waay, olof la sax, moo ne man suma kër rek lay toog jàpp suma écran place ci làmb ji di ko seetaan nicement. Xam nga loolu itamit dafa dem ba de tellement ko ñi nga xamante ne dañoo tayal, ah, nangu ñoo fere sa kër rek ngay toog branché. Maa ngi nuyu suma xarit, suma grand Matar Diame au passage. Làmb bi waa ñoom kii CNG bu ñu tegoon Fimela. Fimela. Damaa toog ba Matar Diame oo ma téléphone ne ma yow rek laay xool nii li nga sol yëpp maa ngi koy en direct. La TV làmb bu desee une semaine mën nañ ko siwal ba ñëpp jot ci. Liñ ci liggéey tamit ñu ngi koy rafetlu bu baax, parce que nit da ngay wax rek te Yàlla rek tax. Mais en direct bi moom dafa wàññi lu bëri ci làmb ji. Parce que maak Doudou Faye dem nañu ci benn ceet ngariñ. Dafa ban làmb la tombé, làmb fi mu laa la woon xamal ndangaan. Ay groupe booy lañ fekk foofu, ñu ne leen préparé leen ñu dem ci làmb ja, ñu ne ah ñun de duñu sonn.